Yow yàqu loolu xaroo ma ko gënal.
Dig ma ko may de.
Duma la ko may. Duma la ko may. Duma la ko may. Duma la ko may. Waa. Duma la ko may. Duma la ko may. Duma la ko may. Waa.
Xale bi ñor na ma ni dépasse ñore borom këram. Ma ñuq bajaan xamoo ni kombe ma woon du bi tey. Changé naa te changé naa. Changé naa te changé naa. Oui, changé naa, changé naa. Xale bi moo ma ko jaral.
Duma la ko may. Duma la ko may. Waa. Duma la ko may. Duma la ko may. Duma la ko may. Waa.
Eh, yow Kombe. Xanaa xamoo ni jigéen day yàq.
Comment tu vas?
Ci loo ne?
Ça va bien?
Ça va.
Yaa ngi cool?
Bien.
Oui, ça va.
Ñu ngi tolloo.
Ça va.
Ça va très bien.
Ça va.
Ñu ngi si jàmm.
Et les Ça
Ça va.
Bien, merci.
marche.
Namm naa la.
Waaw, maa la raw.
Ana Khady?
Xadi mu ngi fa.
Ça va.
Mu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Comment tu vas?
Oui, ça va. Très bien nii.
Ça va.
Et les autres?
Bien.
Ça va bien.
Tey nag dama ne woon nañ fi ñëw.
Dëgg la.
Ndax mag bu yëngoo rek, xam nga ne la ko yëngal daf ko ëpp doole.
Mhm.
Te ku ne xam ne ni kenn du ma gis te gisoo sama moitié.
Mhm.
Sama xarit, sama doomu ndey, sama xol crazy ki nga xamante ne guerre bu ne guerre ndoo nañ ko maak moom.
Mhm. Mhm.
Moo tax ma ne naa ko fi indi. Su ma ko fi indee, lu mu wax maa ko wax loo.
Mhm.
J'assume. Kombe, à vous la parole.
Merci beaucoup. Je vous l'honore. Comme tu l'as dit, l'ami de mon ami, c'est mon.
Oui. Ami.
L'ami de mon ennemi, c'est mon.
Ennemi.
Elle, c'est mon ami.
C'est pas elle. Da nga juum ah. Il avec un grand le.
C'est il.
Merci.
D'accord, ba tey.
Oui.
Donc ba tax na sunu teewaay fii nii tey, xam naa ne mën na gudd ou mën na bañ a gudd.
Mhm,
Ndax moom man maay genn wàllam.
mhm.
Lépp lu mu wax man maa ko wax loo.
Non, non, man maa la ko wax man.
Wax kay man boog lépp lu ma wax moom moo ma ko wax loo.
Merci, merci.
Man moom xoolal fi mu toll nii moom man vraiment dama waaru. Ah, man relation boo xamante ne man bu fekkoon ne yow jigéen ñu baax ñaa ngi def lan benn affaire di téye seen copains yi ñu bëgg di leen tam tamee di leen, mais yow nga boole maag seen waa kër, xaw may dof lañu, xaw ma lu ñuy bëgg a doon, téye ma wulli ma wulle wulle wulle. Ah, lii kenn mësuma ko def sama àdduna. Dóor góor Yàlla bu toll ni man ñu may dóor. Léegi nag man nag comme que nag ay wulli nag laa séq ak yéen, damaa ñëw nag uniquement pour delloo la ca la ma jot noonu am ci yow as néew, ma delloo la ko, nga jox ma li ma moom muy sama xol laa jël si. Man moom relation moom vraiment mënatuma koo am ak yow. Ah, franchement ay relation ay dóor ay wulli te nag attention, wallahi man góor Yàlla laa. Xam nga ne ñoom buñ ma dóoree nii dañ maa sot sotoo, te buñ ko defoon benn par benn dinaa leen ñuus. Mais nag garaawul, c'est la vie.
Ñun ñaar ñoo jugeendoo dëkk ba, gàddandoo suñuy bagage muy mbuus yu yam ñu indeeg moom ci biir kër gi.
Dëgg la.
Ba tax na tey mu yóbbante ma ci yow pour ma ñëw ñu taxaw waxtaan ci fartas Yàlla sunnas Muhammad.
Dëgg la.
Ma lay laaj, gis la bëgg la, loo ci xam?
Ak a yàgg.
Gis la bëgg la. Ma ñu gis la bëgg la.
Dafa mais man dafa am ku ma nekk.
Dafa am ko nekk.
Bien sûr.
Man ragaluma loolu, man tiituma loolu, ndax xam nga booy doxaane jigéen fekk ko mu nekk kenn, da ngay xam ne kii jigéen bu baax la.
Ragaloo loolu.
Te nag jiitu ci jàkk xam nga taxul nekk imam.
Dëgg.
Yow
Ba tax nag imam baa ngi nii ñëw na.
Xoolal, teel sa gémmiñ yow. Yow lan laa lay wax nga wax pare nga fi wax ay waxu jiitu la jàkk baak yooyu, yow dara doo ko fi am.
Jomb.
Naayim sax doo ko doon laa la wax.
Li loolu
Toute façon da ngeen ma fekk.
Ma ne doo fa ko jinne jàppul, dégg nga?
wax yow xanaa waxoon ne lépp lu mu wax yow yaa ko wax.
Mais nga wax li ma la wax loo.
Li nga wax man kay loolu laa la wax loo nii.
Lan nga jiitalee sa bopp? Bàyyi ma si ginnaaw.
Xale baa ngi nii, man maa ngi nii, yow yaa ngi nii, doxaan naa ko bu cëppee kay benn la.
Pare ngeen, pare ngeen.
Waaw
Toute façon da ngeen ma fekk si yoon.
waaw,
Mais moom dinaa la tontu, on s'appelle. Et ma ñukk.
amul benn problème. Wuy ma, wuy ma, wuy man maa fi ni benn bis ni buy dëggal ne man ak yow nañ génn.
On s'appelle.
On s'appelle.
Yow yaa ngi dégg li ngay wax?
Maa ngi wax bu di ko dégg.
Non, déggoo ko.
Lu tax?
Dama xam ne man mii jigéen maa mën a gérer loolu. Waxuma la ak yow mii góor. Xanaa gisoo dóor bi ñu ma dóor ci bopp boobu ba léegi maa ngi tëdd. Yow nga ñëw nga ni tey relation bi dafiy am ndax lan dóor yi la xale góor yi dóor. Waaw, non, xanaa doonatoo ko.
Sa dof yooyu noonu.
Sa dof yow, surtout borom bën yooyu noonu di mel ne rato, kenn xamul lu muy nuroo naan daf may mar. Te et puis leen nag dinaa la ko xamal, bu fekkee ne léegi mënatuma nekk ak yow ci ay affaire de relation, bu fekkee ne mais li ñuy caaxaane nii di ko def dañ koy dëggal sax, muy ma biiral la, muy premier cadeau bi. Bu la neexee nga ne yàgg di dem parce que yoruma. Boo yorul yarul vraiment, mais nag noonu la Yàlla dogal vraiment, macha Allah. Fàtte naa sax.
Agression yi mooy lan ni?
Xoolal yow, xam nga da ngay xoolal fan yëpp amul tere wax, man jigéen aw ma ci sentiment laa la wax.
Yaa may tere wax de. Waa da maa tere wax laa la wax. Waa
Xam nga yow dañu doon nekk kër ga ngay dof
yebal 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 ya yebal, da maa tere wax laa la wax.
Xool, taxawal fii.
Ma ne da maa tere wax.
Xoolal, taxawal, su may wax waroo wax.
Waa waa après naa la àll, su ma paree naa la àll.
Dama ne kii sama lekk la.
Waa sama appareil bi mu ko TV.
Mën nga noppi wala mën a noppi? Kii sama lekk la laa la wax.
Waa sa lekk la.
Jigéen aw ma ci yaay, aw ma ci papa, aw ma ci nijaay, aw ma ci xarit, aw ma ci kenn.
Waaw, maanaam sa yaay sax boo doxaanee sa yaay doxaanee ko nga nangu ko ci moom, loolu nga bëgg a wax.
Yow doo sax nit.
Xaw yaa ngi saaga ni sa yaay, xaw yaa ngi saaga ni sa yaay.
Yow doo sax nit yow. Yow lan laa la indi fii ne la booy bi waxal waxal ko, man nee naa la mënumaa wax, mais yow nee naa la nga waxal ma ngay jël booy bi di ko doxaan sa bopp.
Yow da ngay wax ba saaga sa yaay. C'est la même chose kay, man ma doxaan ko ak yow nga doxaan ko, c'est la même chose. Munoo yow li nga ma wax loo donc loolu laa wax, dama cee yokk donc.
Mais nga wax li ma la wax lo. Da ngaa ëppal, doo ne ko ma ñukk nee na nangam.
Moom dina xam ne kay yow la. Yow dof nga rek yow, su ma nekk kay gis la bëgg la loo ci xam tey yow nga ne ko yow yaa ma yónni kay dina xam ne yow la. Yow xam nga lii moo tax yow da ngaa jékki ci am xam-xam ba pare te xamoo dara. Mën naa ko def sax man mi ànd ak yow di la doxaan. Gis la bëgg la kay loo ci xam te yow yaa ne kay lépp loo wax man maa la ko wax la. Kon kay yow yaa ma wax la.
Ni nga ko waxee moo baaxul, da nga ko doon ma ñukk bés la bëgg la.
Yow loolu doo ko cee jar. Ay ma ñuq gis la bëgg te ma ñuq ngi taxaw. Doo xam ne kay yow la.
Yow
Yow dof nga rek.
yow
Doxaanante ak yow la moom laa gën a bañ.
koy doxaananteeg, koy doxaananteeg.
Ma ne ànd ak yow laa di doxaanante loolu laa gën a bañ.
Waaw, bu laananteeg man léegi, wala anteeg man.
Man bul ànd ak man. Sa kanam gi di mel ne boolu bëgg ni.
Changé naa, changé naa, xale bi moo ma ko jaral. Waaw, di ko def, di ko def,
Duma la ko may, duma la ko may, waa duma la ko may, duma la ko may, duma la ko may.
di ko def, di ko def, di ko def,
Waa yow waa kay am lu ma la bëgg laaj yow. Man damaa seetlu leen. Mami Xadi mii ba mu biiree ba léegi gisuma ko mukk muy macc ay daqaar, gisuma ko muy macc buy, gisuma ko muy mel ne luy jafta yooyu di tifli. Te man ak leneen tamit, ndax man musuma laa gis nga ànd ak moom sax dem hôpital, man loolu jaaxal na ma.
Yow nijaay, la moo tax làng jigéen góor romb am ci ñaari baaraam? Yow nijaay, la moo tax yow doo liggéenti problème mu góor taay nga ko? Yow loolu yëfi jigéen yëfi góor la. Ay dem hôpital, ay jafteen, ay tufli yooyu.
Mais bu de waa da bokk sama njaboot rek moo tax may laaj.
Eh nijaay, arrêté nga parce que ni nga nekkee. Yow Xadi ba mu ëmbee ba tey yow mës ko koo jëndal ordonnance?
Kan?
Yow waa
Man? Laay man lan moo tax man ah Xadi kaka biiral ki jëndalu ko ordonnance, lan moo tax kaañ?
kon lu gis sa yoon nijaay ci ëmb bi ak dem ba hôpital ba dikk bi?
Te man awma kaañ, awma xaas may joxe, man dinaa ko jox kon mu dee de.
Léegi ko biir jëndal ko ordonnance, man ndayam maa ko jëndal ordonnance, maa ngi ko yóbbu hôpital, maa ngi koy toppatoo.
Ah loolu sa affaire.
Del wax ni jaay
Ah xam waaw maa xamul rek.
Kon
Waaw
jongo ma, del wax ni
jénn ci yow nijaay da ngay ñàkk a maan de.
moo baax na
jaay yoo.
Ah, bëgguma sa jikko dara.
muy yéen.
Ah, góor yi tey yomba naa jubool. Jongo ma del wax ni jaay, ni jaay bu guddi jotee sangul solul xeeñ lu neex waa. Ah, toog ci wetam mu naan la ni jaay, jongo ma del wax ni jaay ndeysaan. Tata, ravi de faire votre connaissance.
Salaamaaleykum tata.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Maa fi na nga def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ça va?
Ça va bien.
Mu demee?
D'accord.
Bien, merci.
Ça va.
Pour l'instant nii nag xam naa ne sama xol dafa jovial la, am xol bu bëgg la àndal nii. Wa gënal wéeru, gënal wéeru. Tata, dama la koy présenter. Elle, c'est ma femme pour l'instant, ndax dama bëgg a ànd ak moom ñuy bëggante dund suñu mbëggeel lu sori. De ce fait que fii ak ñu ngi ànd sama xel dina mën a génn ci Xadi. Bu sama xel génnee ci Xadi, bu soobee Yàlla dama ko fas yéene takk jox la sama première ndëkk. Xanaa loolu kontaan nga ci?
Ah kay, loolu dina ma neex.
Way ay yooyu FM.
Yow xam nga ne nga takk jabar may ma njëkkale dina ma neex. Loolu kontaan naa ci de.
Xale bi de boo ko takkee dina ma neex. Yaa ngi doo ko wax nag lu ma bégloo, maa xam nga
Dégg nga tata.
Waaw,
loolu. Fi mu toll nii xol de sama xol baa ngi sedd na xolu yaay mel.
yow man lu ma def sa xol sedd na ci. Nijaay nag xew mi yow laa ko nijaayale.
Guléet tey.
Da gis nga, xoolal, gis nga, du ma sa morom.
Waaye ki nan ko tax ak bon xol?
Dégg nga li ma la wax? Kan ngay takk nga ni?
Nijaay temps yi bon nga xol de.
Kan ngay takk?
Kii laay tax.
Takkoo ko. Man mii maa lay wutali soxna, maay sa ndijaay.
Waaw.
Nga dem jëli fii koo xam ne xamoo ko, xamoo ay mbokkam, xamoo nga naan dama lay may ay njëkk, dama lay may, dama leen di du ma sa morom de.
Nijaay mi bon nga xol temps yi nii.
Dégg nga li ma la wax? Yow boo bëggee jëkkër dama nga wutu ko, kii takku la.
Waaw, moom lay wut si nii.
Dégg nga li ma la wax? Naa la ko nag sa yii ngay bàyyi.
Yow Kombe, bu la dara métti, sa nijaay xam na kii bu baax, ndax moom la bëggoon a takk,
Waaw. Ñoom ñaar dañoo xamante.
Ah ah
moom la bëggoon a takk ñaareel.
Kan?
Moom sa nijaay.
ah
Xale bi da la bëggoon a takk ñaareel.
Eh nijaay, loolu kaf ma
Ginnaaw ba nag yow mujj koo takk ndax yéex na, yembar na, yaafus na.
ah ah
Yow jarbaatam nee nga ko pëqat ci ay loxoom.
ah
Kontaan naa ci yow de. Ay foo jëm Yàlla fi yow Yàlla jëm lii.
nijaay, loolu kaf ma affaire de fay yii nii kafe moo ko de.
ah
Comme que jotoon naa fee sama tànn rek, man fi mu toll nii bëgg nga dóor ma dem sama jabar. Bis boo dóoree sama jabar damay jàppante ak yow, du leer nañ laa lay wax. Dóor sama tànn taxul nga dóor sama jabar de.
Waaw.
Lii kafe moj de.
Yow looy ŋàññaaral? Yow looy ŋàññaaral?
Safare.
Da ngaa safaree fii doo ko fi reetaane. Du la takk laa wax, du la takk.
Wuy sama yow daal Yàlla sa
Tata maa ngi ci biir, dégg nga.
Moo maa moom sama maa moom sama veranda.
jàmm yàgg. Gaawal nag ci takk gaawal ci takk
Bu fi dugg, bu fi dugg na yow, bu dugg si veranda bi laa wax,
Nijaay, maa ngi dem xooj sama fleur.
gaawal ci takk gi de.
Sama fleur laay xooj.
Man mën naa laa jox 100 000 yoo xamante ni yi ma jenc mën naa la koo jox nga takk gone gi, ndax man damaa namu xew, damaa war a xew.
bu dugg xam laa la wax.
Ah sëñ Xabaan waxoon na ma li sëñ Xabaan nga sama aka ay
Yaa ngi tooñ sëñ xabaan laa wax, yaa ngi tooñ sëñ.
ne war na ma may pata, maa xam nga ne di nga xew xew mu rëy biir Ndakaaru, ma gaw ma ko woon.
Barke sëñ, barke Yàlla doo ko fi xewe. Da nga xaraam yi ngay tooñ.
Ay Yàlla yaay buur, waay Yàlla xew mu rëy bi nga may di sama biir kër gi.
Léegi da ngay war sama jarbaat yi. Kombe Kombe
Ay kombe gi takk jabar. Yow nijaay ñi ma ndawtal dañ ma ko war a delloo, yéene ma ko.
Kombe waxatul, waxatul, waxatul.
Nday Yaasin du fay ndawtal, maam Faal duñu fay ndawtal. Man suñu waa kër dañ liñ ma abel ci ay ndawtal boobu ba tey nijaay yéene ma ko ngir Yàlla.
Xaw ma laa wax. Kombe, yow Kombe waxatul de, te ba muy dugg da doon wax. Am na koy toll doo wax.
Yow kombe defal lu la neex, defal fi tal nii daal kii lew na la, defal lu la neex.
Kombe
Jàkk ja nga ca des te jàkk ja deuxième la, dafa loo saf.
Kombe yow mu ne ma bàyyi yow moom pata.
Kombe ah na neex de. Ah yuuxu.
Laa ilaaha illallaah.
Nijaay wax ci ëppal la de.
Oh
Kii mi ngi sàqu xale bi de.
Yàlla xam xam laa la wax.
Mi ko.
Yow yàqu loolu xaraw ma ko gënal.
Dig ma ko may de.
Duma la ko may.